Moom règlement de compte la ma ak Modou Lo.
Mu nekkee règlement de compte.
Bu demee bay doxee beeke, dinaa ko fekk si nangu beeke bi mu daanu, mu joxaat ko beeke bi ne ko let's go.
Na def ndànk rek, bu mu yàqamte rek, affaire yi moom saa yi seen asamaan jarul buuxante ko.
Léegi nga ni ñu ngi lay wutal ay Jamaïcain, mu ngi lay wutal ay adversaire.
Jamaïcain dama koy sant parce que bi Lirou Diane dawee, affaire bi da koo miti. Sénégal, barke Seydina Mohamed, mosuma gis lu mel nii. Dinaa bëre nuy préparé nga dem jënd sa billet, dem tukki, daw bay sa réew. Lirou Diane tey lu mu am, internet yi ñoo ko may ak nit ñi koy suivre. Ah, nit da ngay respecté ñi lay suivre ak ñi la bëgg. Même bu doon taxaw rey ma rey ko sax, parce que nag damaa soxor, mais ni lu ma soxor soxor soxor, Lamine, lu ma soxor soxor na taxaw. Damaa soxor, xam naa ko, mais na taxaw ñu reyante. Mais lambal rek du àddina ak wax, il faut mu arrêter.
Léegi fan nga jëm comme Lirou dem na?
Jamaïcain maa ngi koy sant di ko gërëm. Bi lu jaam dawee nee na ma wuutal koo bëgg. Barke Sëñ Bamba, keroog bi ja bi Lirou Diane ne Jamaïcain na ñëwaat ñu waxaale waat, Lirou Diane woo na ko ne ma barke Mohamed, même bu ma la jël million ma fekk ko. Jamaïcain di ko woo, jëlu ko. Barke Sëñ Sallou, Jamaïcain ne ma wool ma Lirou, nee na day waxaale waat, bu ma laa jon 2 millions ma fay ko léegi léegi léegi, lu ma laaj ma fay ko. Mu koy woo, jëlu ko. Kon Jamaïcain yàqul lamb ji, Jamaïcain yàqul lamb ji, nit ñi ñoo ko bëgg a yàqal, di ko yàqal lamb ji. Mu ngi may wuutal adversaire ma Tafa Gueye 2.
Non, avant Tafa Gueye 2, Sénégalais yi am na kuñ gënoon a bëgg muy Batika.
Non, Lamine, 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 xool ma, damaa mer fi mu toll nag, gën naa mer sax. Lamine, mu ma jooy loo waay, bu ma kenn wax waxi Batika.
Waaw, lu tax?
Batika amut ay kayit. Yéen ñi nekk ci YouTube bi di seetaan Batika, Batika amut ay kayit, dafa wërul. Batika amut sa identité. Batika amut.
Licence am moo pareegul.
Amut identité. Batika war sa def commerce parce que amut kayit commerce. Ba Batika a du mbër. Batika moom, bu ma kenn wax i waxam na dem ne.
Moom nee na moom moo leen soxlawul, Lac de Guiers la soxla. Yow ak Lirou Diane da leen a classé.
Looloo tax Wërut, man maa ko soxlawut. Batika bu du ko dégaatee, Lamine, xam nga nit ki mbër yi da ngay jël comme ni nga wax picc di ko yar ba mu nekk pitax. Batika toog na fi 10 at kenn déggu ko. Bi ñu demee Gambie nga wax ci moom, maak yow ci la ko ñëpp xamaate. Nanu gërëm maak yow, Yàlla moo barkeel sunu wax. Keesu waxaat nga fuuy sax du bëgg a Batika toog na fi 5 ans kenn xamu ko. Na gaa yi wax ngir Yàlla. Batika, yow yaa ma ne waxal ci Batika, ma tooñ ko mu gën wax ñëpp xam ko. Kon Batika, bu ma kenn waxati ay waxam, dossier classé naa ko. Du mbër parce que amut kayit.
Da nga ko dossier classé.
Yàgg na amut kayit. Batika ak Lirou Diane, dossier classé.
Tafa Gueye 2 nag moom day jàpp tànk dij.
Kooku laa soxla.
Day jàpp tànk de.
Ku barke Sëñ Bamba, damay signé ak ñëpp Sénégal, dama koy daan force, na daw na naaw, ma daan ko. Tapha Gueye 2 talaa bi xaxam talaa bu xuru, dama koy duma daan ko, maa koy signé.
Kenn mosu ko duma de.
Dina man maa koy duma daan ko, na daw na naaw na wër na miir na dem fu ko neex, ma duma ko daan ko.
10 millions lay laaj ci yow.
Xam nga moom dafa ragal loolu. 10 millions bu bëggee na bëre du laaj sax 1 million. Parce que xam nga Lamine, Sénégal yi man barke sama fi mu toll, Sénégal yi laa fi nekkal, lu nu bëgg loolu laa bëgg. Tafa Gueye 2 loolu la gars yi bëgg, gis naa commentaire yi. Barke Seydina Mohamed, dama koy jàpp duma ko daan ko.
Nga duma Tafa Gueye 2 wul.
Bu baax a baax, dama koy jàpp duma ko daan ko. Man li ma la ko wax. Na daw na def.
Seetaanoo combat ak Abou Niasse.
Abou Niasse xamu ko. Tafa Gueye dama ko xam bu baax. Tafa Gueye 2 am na 44 ans. Moo tudd def yi mu doon def ay prise re. Tafa Gueye 2, gars yi dañ ko ragale xel comme li gi nga Balla Gaye 2 dama ko gëm. Bi gars yi nekk fii di ragal Yékini, mu ne leen kii maa ko moom, dama koy daal. Tafa Gueye 2 du dara, du dara, du picc la moom, picc la, day naaw.
Waaw kay, naaw boobu nag moo tax mu danger.
Naaw bi picc, dama ko naan nepp lam daan picc la.
Te danga ko duma balaa nga koy
Dama koy duma daan ko, maa ko assuré ba Sëñ Tuubaa.
Fass la nekk de.
Fass ak Moussa Ndiaye ci yem. Fass ak Moussa Ndiaye.
Sa xol neexul nag.
Sama xol neexul te yàlla bilaay walaay taala, sama xol neexul dara quoi.
Adama Diouf, sa combat ak moom am na ku bëgg, yaakaar naa.
Adama Diouf nag am na ku bëgg suñu combat Mbuur, wax dëgg si yàlla.
Jubóo na ak Adama Diouf.
Waaw, muy waa gëm-gëm production.
Mën na Diop.
Mandumbe Diop bi ma ko waxee itam, ma ne ko am problème, dinaa ci waxtaan ak Jamaïcain parce que lépp loo gis ñëpp benn lañu. Bëgg na ko ba pare jubóo na ak Adama Diouf. Ma ne ko am problème, mën naa bëre Tafa Gueye, bëre ak Adama Diouf parce que loolu sax damay neex jël ñaari combat sok.
Ñaari combat.
Sok.
Mais ay combat soog la.
Waaw, Adama Diouf moom si sama combat sok. Adama Diouf mbër la, gars yi ñu ngi koy ragal, dama koy duma waaye du duma bëre ak moom nag, dafa mën a bëre, dama koy duma.
Adama sa bëre ci Adama Diouf yow.
Ah.
Sa bëre wóolu.
Non, déedéet, duma fen de, daa mën a bëre, dama mën a bëre, door yi rek laa ci yaakaar nag.
Ay door rek nga yaakaar.
Kese, waaw, duma fen noonu, man duma fen.
Kon su la jàppee daan.
Mu jeex, duma fen. Est-ce que ah xanaa man ma daw waaye mais nag daw laa mënut. Mënuma daw, mënuma daw.
Yow gaynde nga doon.
Gaynde ngaa, du ma muus, du ma muus, du ma kaña, gaynde laa. Mais Adama moom bu ma joxoon dama koy dóor a dóor, du ma jàpp, waaye ay bu ma jàppee saa yi mbokk nañ tiit de.
Kukuma nee na ngeen.
Luy kukuma nit la, Lamine, kukuma nit la, moo waxati kukuma de, kukuma nit la.
Moo daa doon Big Pato, xam nga ko.
Kuy Big Pato? Ah, Big Pato, kukuma xaw ma ko.
Ay bëri ngeen arène kat.
Daan naa ko.
Wax léegi nee na dafa bëgg sa revanche.
Non, kukuma man du Jamaïcain mu ngi ma dox Tafa Gueye 2.
Ndox ci kukuma.
Kukuma xaw ma ko, waaw, xaw ma ko, du ma wax ci kukuma. Kukuma dafa bëgg booy, dafa bëgg tiiw, daan naa ko, du rek ji man mbéy di ma jaaxal quoi. Kukuma xaw ma kukuma.
Zil bu Sali.
Xaw ma Sali, man Sali bi laa ci xam.
Ah, Zil bu Sali kay démb tëkk na.
Sama jabar laa ci xam, sama jabar laa xam ci Sali. Sali na jure sa Sali na bi rek ay jigéen moom. Ay maak Adama Diouf Mbour, ay maak Tafa Gueye 2 fii Dakar.
Arène nationale.
Tafa Gueye 2 arène nationale, Adama Diouf Mbour, parce que man lu Sénégal yi bëgg loolu laa bëgg.
Te ku ci ñëw ñoom ñaar.
Ku ci ñëw ma jël. Yëpp taxaw na parce que man dama leen ne dama bëgg xele Jamaïcain. Li tax ma bëgg ko mooy dafa am ambition nag xele. Booy bi nekk Mbour aussi dem bi ma gisee Mandumbe ne ma dama bëgg si yaag Adama Diouf te dama ci liggéey ak Lutte TV, ma sawar ci, ma ne ko amut benn problème, loolu Jamaïcain du ko bañ parce que Jamaïcain maa ngi moom benn lañu.
Léegi Adama Diouf moom du diree ko, moom bokkul ci ñuy diree ko.
Non, Adama moom Adama moom dina ko mais fecc ma bu jéggi fecc ma muy fecc moo ma déranger waaw.
Lan lay def? Waaw, Gambie ba léegi yaa ngi ciy wax de.
Non, Adama moom mbër la, bokku dak liiru jaan, mais liiru jaan ngir yàlla la, bu ma kenn wax waxaat ay waxam ngir yàlla.
Pare nga ci.
Bu ma benn télé wala benn site woo waxaat liiru jaan dossier clan dem na Moodu moo duji na dem, waaye liiru jaan lu mu fay liggéey 44 ans.
Non, garde.
Waaw, waaye la Lamine nag xam nga lii mooy mu mujj gu rafet daal, neex na du am 44 ans di Moodu Moodu soful la, yal na ko yàlla defal jàmm, mais mën na toog jët avance ñu bëre ba pare mu dem parce que bilaay wala Lamine combat bi Sénégalais yi ñoo ko doon xaar, bilaay walaay, parce que man lu Sénégalais yi bëgg loolu laa bëgg. Lirou Diane tey popularité bi mu am ci YouTube bi mosu ko am, mais yàq na lépp léegi. Yàq na parce que Sénégal nag Lamine bëggul kuy wor. Sénégal bëggut ku gis boppam, bëggut kuy wor.
Bëggul kuy naagu.
Bëggul kuy naagu. Man li tax ñu bëgg ma, macha Allah, ku ma woo ma jël la, dama joxe sama numéro directement, du ma jaay star parce que ñoom ñooy star yi, du ma jaay tiitar, du ma naagu. Su toll lees bëgg loolu laa bëgg waaw.
Léegi comme combat yi sori na, juillet la. Ci loo nekk?
Waajal rek, di waajal, di jaay. Xam na ñëpp xam nag ne man damay jaay. Damay jaay, tukkiwu ma dem ma fen, maa ngi fii ci réew mi di liggéey.
Parce que Swiss Gold, lii lépp Swiss Gold la, ñoo koy jaay. Man am naa visa, maa jëkk am visa Lirou Diane bu yàgg. Sama visa mu ngi sama poche. Su ma neexee dem, mais xanaa ma dem ñëwaat, parce que Moodu Moodu am na solo, parce que ñu am jom ñoo koy def, ñu am jom ñooy dem di Moodu Moodu. Mais itam Moodu Moodu yëpp tey ñu ngi dem Europe, am jom, dikkaat Sénégal di liggéey. Mais Lirou Diane dafa yéex a dem Moodu Moodu, toog ba am 40 ans di 44 ans di dem Moodu Moodu. Xale yu ndaw dañuy teel dem, Lamine, réaliser ji, ñëwaat Sénégal di liggéey. Kon Moodu Moodu yëpp maa ngi leen di sant, noo am jom. Man nag maa ngi fii Sénégal aussi di liggéey, di jaay magasin Swiss Gold. Swiss Gold nag damaa bëgg sama supporter yëpp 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 nañ ma ci jàppale jën ko, parce que man maay ambassadeur bi, man lañu fay ma koy jaay. Korite gii di ñëw na ñëpp di sol Swiss Gold. Barke Sëñ Bamba moo gën ci mbasin ci am parfum bu baax la, qualité bu baax la, du yëpp du njambaas, kenn du ko, dañ ko garanté. Kon maa ngi woote appel ñëpp nañ ma jàppale ci lii may liggéey di ko jaay mu dox, parce que bu yokkoo ma yokku, bu doxee ma yokku. Kon ñi ma bëgg nekk ci réew mi ak bitim réew nañu ma jàppale ci machin bii nu ma denk muy Swiss Gold. Korite gaa ngi ñëw, ku dem marché laajteel ndax am nga Swiss Gold. Swiss Gold mu ngi nii. Sama numéro nag Lamine 77 la, 996 01 63. Ku ci woote ma jaale Swiss Gold ngir Yàlla. Di demeen koo ñaan ngir Yàlla samay amateur ak samay supporter, 77 996 01 63. Ku woote ma jàlle Swiss Gold. Maa ngi gërëm Sénégal gépp. Ma ne numéro téléphone bi 77 la, 996 01 63. Ku ci woote nga am Swiss Gold ci réew mi. Di gërëm Sénégal gépp, Lamine, parce que tey lu ma mel Sénégal yi la. Di bol noonu nag baax na, kër ga day neex de. Omar Balde mooy directeur commercial di bolon. Di gërëm Omar Balde, Moussa Dabo, Seydou Dabo ak ñi may jàppale ci réew mi ak bitim réew yëpp. Kara Mbodj chaque suma gërëm ko, yaayam dafa baax te gore. Di gërëm Naar Mbooj magam, di gërëm Ablaye Mbooj magi Kara Mbodj ak waa Mbuur gépp. Kara Mbodj, Lamine, dafa baax lool.
Kara Mbodj nag, li ma bëgg a xam mooy yow yaay mbërëm wala Boucher mooy mbërëm?
Buuse da koy topp di ko ñaan. Buuse na am classe. Kara Mbodj man sama xarit la. Man moo man bëgguma topp ma ko ngir xaaj, dama ko bëgg te Yàlla tax, ngir Sëñ Tuubaa bi mu bëgg. Moom mu tam mu gis ma, woo ma, bëggal ma boppam. Yaayam bëgg ma, magam bëgg ma muy Naar Mbooj, magam bëgg ma muy Ablaye Mbooj. Kon Kara Mbooj maa moom ñoo bokk ndey ak baay. Xaalis boole wunu, ngor moonu boole ak jikko. Man du ma jàppe kenn xaalis, parce que koo jàppe xaalis tey bu la joxatul nga bakko këccëb, boo ko bayee jox rek mu bala. Man du ma jàppe kenn xaalis. Ñii tey jël ma tey fii may liggéey, ngor la lañu jàppante ak moom muy Moussa Dabo Asalem 5. Moussa Dabo Asalem 5 la nekk. Ngor moo nu boole ak man. Man du ma jàppe nit xaalis. Ma ne daal maa ngi gërëm Daabo Daabo yii, Yàlla na may Yàlla bay ak ñoom. Alhamdulilahi rabbi alamin. Jërëjëf Moussa Dabo Asalem 5, borom Swiss Gold, brodé machin cuub lépp. Waaye ku bëgg daal machin daal, machin daal ren Swiss Gold rek laa ci wax.
Maa moom règlement de compte la ma Modou Lo.
Mu nekkee règlement de compte.
Bu demee bay doxee beeke, dinaa ko fekk si nangu beeke mu daanu, mu joxaat ko beeke bi ne ko let's go.
Def ndànk rek, bu mu yàqamte rek, affaire yi moom saa yi seen asamaan jarul buuxante ko.